Sëñ bi, maa ngi leen di dénk yéen ñëpp, di dénk sama bopp. Liñ jot a am te Yàlla wërsëgal ñu ko, nañ ci dépensé ak nu mën a toll fii sabilillah. Su fekkee da ngaa bëgg alal ju bari ju yokk, dépensel sa alal fii sabilillah, day yokk. Su fekkee da ngaa bëgg ngërëmal Yàlla, dépensel sa alal fii sabilillah, day yokk. Su nekkee da ngaa bëgg àjjanay suñ borom, dépensel sa alal fii sabilillah, sa alal day gën a yokk, da ngay am àjjana. Kon su fekkee da ngaa ragal musiba yi di am ci àdduna yi ak accident yu metti yi ak jafe-jafe yeeg loraange yi, del dépenser sa alal fi sabilillah, Yàlla dana la ci muccal. Bu ci nekk am na lay. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na amul benn bis boo xam ne danañu xëy lu dul ni Yàlla suñ borom tabaraka wa taala dana tàggat ñaari malaaka. Kenn ki di wax ne allahumma aati munfiqan xalafa, keneen ka ca des naan allahumma aati mumsikan talafa. Bis buñ xëyee bu nekk ñaari malaaka suñ borom dana leen tàggat, kenn ki di ñaan Yàlla naan ko Yàlla, kii di dépensé alalam fi sabilillah, Yàlla nga ko joxaat lu tana lam joxe ak lu ko gën a bari te gën a barke bis bu jot. Meneen malaaka bi naan ko Yàlla suñ borom, kii lànk bañ a joxe alalam, Yàlla nga dogal ci moom ak ñàkk. Kon da ngaa bëgg alal ju bari, dépensel sa alal fi sabilillah te Yàlla tax, day yokk. Yàlla mu ne wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raziqin. Yàlla mu ne lépp lu ngeen joxe fi sabilillah, Yàlla dana leen joxaat lu ko gën a bari, ndax mooy borom wërsëg bu yaatu wa, moom suñu borom tabaraka wa taala. Yàlla nee na alladina yunfiquuna amwalahum fi sabilillah thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala ada lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Yàlla mu ni ña nga xam ne dañuy joxe seen alal fi sabilillah te Yàlla dong tax, te duñ ci teg benn kaddu goo xam ne gu ñaaw la. Masalan du jox nit alal ba pare naan maa ko dimbale, bu dul woon man mu torox, bu dul woon man du am, bu dul woon man du lekk. Nga joxe sa alal te yëg ko, tegoo ci loola. Nga joxe ba noppi noppi, joxe nga ba noppi noppi tëj sa gémmiñ ba noppi tegoo ca dara. Yàlla mu ne ñooñu seenu pay kawe na ca Yàlla subhanahu wa taala. Te ñoom ci àdduna bu ñu tiit, bu ñu ragal dara, bu ñu tiit musiba, bu ñu tiit gàllankoor, bu ñu tiit benn jafe-jafe, bu ñu tiit benn loraange. Waaye nag yowmal qiyaamit bu ñu tiit dara, ndax àjjana moo leen di xaar. Borom bi tabaraka wa taala nee na ñett ñii, ñett ñii, ñett luñ dugg duñ ca perte, dañuy am bénéfice kay bu bari. Inna alladina yatluuna kitaab allah wa aqaamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabuur. Yàlla mu ni ña nga xam ne ñu ngi jàng alquranul karim guddeeg bëccëg, suba ngoon di jàng alquran te Yàlla tax, waxuma jàng ndax ngistal, waaye nag di taxawal julli ca na ko Yàlla bëggee ak yonentam alayhi salaatu wassalaam, waaye nag di dépenser seen alal fi sabilillah, moo xam ñu di ko def ci lu nëbbu mbaa ci lu feeñ. Yàlla mu ne ñett ñii day seenu commerce duñ ca perte mukk, bénéfice bu bari lañ cay am, mooy li ñuy jëflanteeg suñu borom tabaraka wa taala. Mbokkum jullit, gis nga doomu aadama bés bu malaaka mi ñëwee di ko faat, di jël bakkanam, ci jamono jooju lenn rek lay gis ni moo ko mën a jariñ, muy sarax. Ndax buy bëgg a faatu day xam lu bari loo xam ne xamu ko woon. Bu demee ba xam sarax ni muy defee yowmal qiyaam, sarax rek lay ñaan heure booba. Yàlla mu ne yaa ayuha alladina amanu laa tulhikum amwalukum wala awlaadukum an dikrillah wa man yafal dalika fa ulaika humul xaasiruun wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakum almawt fa yaqula rabbi lawla axartani ila ajalin qaribin, lu ci topp fa asaddaqa wa akun min asalihin. Yàlla mu ne na ngeen dépensé seen alal fi sabilillah balaa dee di ñëw di dal seen kaw. Su ko defee nag bu ñëwee nga naan Yàlla teen maa may, xaar ma tuuti, dimbale ma ma saraxe ji. Ndax moment boobu sarax rek ngay gis ni moo la mën a jariñ ci kanamu suñ borom tabaraka wa taala. Kon mbokkum jullit, balaa dee di ñëw na nga saraxe fi sabilillah, ndax mën na laa jariñ àdduna, jariñ la alaxira. Waaye nag sarax day, mbokkum jullit, yenn saa yi nit ñi kenn ku ci nekk ak sa façon, maanaam Ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ci wàllu économie, ci wàllu yaxantu, kenn ku ci nekk dafa am xam-xam bu yaatu bu muy yaxantoo pour alalam gën a bari. Économiste yi dañoo am xam-xam bu yaatu pour seen alal gën a bari. Noonu la saraxekat yi nag amee xam-xam bu yaatu ci wàllu sarax. Ndaw demal ci dëkk yi ci àll bii, génneel Kawlax tuuti rek jëm boori Fatick. Ay dëkk fa dëkki àll yoo xam ni da nga dugg dëkk boo xam ni boo leen laajee, wallahi alazim, danañu la tontu ni la bala ñoo am ndox mu ñu naan daañ dox kilomètre. Da nga dem beneen dëkk ñu ne la bala ñoo am ndox mu ñu naan daañ dox 2 kilomètre. Léeg-léeg sax ñu laaj leen ñu ni sunuy jigéen ñi ñoo koy rooti, takk mbaam yi, fas yi, dox kilomètre mbaa ñaar mbaa ñett pour am ndox mu ñu naan. Léeg-léeg góor ñi yërëm jigéen ñi, takkal seen bopp fas yi dem wuti ndox. Kër goo ca dem di fa fekk lu mat ci ay gurtu yii, gurtu diwlin yii, dañ ca fekk lu mat 100 gutt, lépp dañ koy sol ndox pour mën koo waggar di ca dund. Nga yor alal ju lu matul million, nga dugg benn dëkk, gas fa ab teen fii sabilillah, teen ba bënn am ndox, nga dem sa yoon, bu fa jaar sax. Waa dëkk ba di ca naan, di ca jàpp, di ca sangu, di ca jox jur ga. Sëñ bi, loolu kan moo xam ñaata yiwa ci nekk? Benn jullit bu boo may guuxub ndox mën nga ca tàbbi aljanna. Léegi dëkk booba ñaata jullit a fa nekk? Léegi ñu waxuma jullit, waaye ñaata bindee fi Yàllaa fa nekk? Ñaata jur, ñaata xar? Waa picc yi naaw nag, tàngoor yu tàng jër, picc yi wàcc ca teen ba naan ca ndox ma, ñaata picc la? Ku ko xam? Léegi la nga dem dëkk fekk fab teen, ñu ne la bañ ko fiy gas, te mag mi la koy wax kat dana am 100 at wala 80 at. Mu ne la bañ fay def teen bi booba judduwuma, damaa juddu fekk ko fi. Ka ko fa def ñaata tuyaaba la am, sëñ bi? Ka ko fa def dee na bu yàgg. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni tuyaaba jo du dagg, tuyaaba jooja du dagg. Kañ lay dagg? Mooy buñ ne teen ba yàqu na, màbbu na. Keneen Yàlla may ko wërsëg mu waaxu ci dëkk, fekk fa ay jullit yu bari di waaxu xëy na kilomètre di jullit ji ca jumaa ja, mu ni maa tabaxal leen jumaa. Ñaata jullit mooy xëy sujjóot ca jumaa jooja? Ñaata jullit ñoo fa nar a gindikoo bu dee imaam baa nga fa di jàngale? Ñaata taalibe fay jànge alquran su fekkee ña ngay jàngale ci jumaa ja? Ñaata at la jumaa ja mën a dund keroog? Moo tax léegoo rek sarax yi ñuy saraxe nañ ci wut méthode, expérience, xam-xam. Bokkut ak nag ki jël juróomi dërëmam sarax taalibe bi, am Yàlla jox la, taalibe bi jël daw mu jeex. Baax na de, waaye nag soo amee lu gën a bari gën a la bari. Moo tax Yàlla bu ñu li yunfiq du saatin min saatihi, kenn ku ci nekk na joxe nam toll, lam am na ko joxe. Ku nekk lam am rek na joxe lu ñu toll. Ah, maa ngi koy dénk ñëpp, ku ko man fexeel ba bay saraxe saraxe boo xam ni dana fa dund lu yàgg, doon ay tuyaaba yu baree baree bare ñeel la. Ñu bàyyi ko xel ñun.